Man maa ngi tudd Mourtala Sey, nekk ci commission administrative. Commission boobu lépp loo xam ne ay acte administratif la, lépp loo xam ne mooy accompagner yeneen commission la, lépp loo xam ne jëm ci wàllu outil de gestion ñu war a teg la ba léegi bi mën a dem, loolu day wàllam. Lépp luy convocation réunion, lépp luy compte rendu, lépp luy taxaw réunion bi ba sur le plan administratif dara du sooxe, loolu commission boobu moo ko yore di ko def, muy commission kon administrative. Ñu créé beneen commission, muy commission financière. Commission financière, kenn ku nekk xam na ne bi sëñ bi wootee, murit yi dañuy daw ñëw di joxe seen alal. Kon compte bancaire yi ñu war a ubbi, compte Wave, Orange Money, Monétique yi ñu war a ubbi yëpp, seen liggéey day doon ubbi ko. Waaye tamit ku waaxu ba ñëw joxe sa xaalis, nañ tëral ba ku ñëw ñu bind lay reçu ba loolu mën ko documenter bu ma àgg fa mu war a àgg, loolu tamit day seen liggéey. Waaye du yem ci loolu, suñ tolloo ba ñi nga xamante ne seen jëf du xaalis, waaye ceeb la, diw la, suukar la, ciment la, café la, ñoom ñëpp su ñëwee tamit ñoom un bureau intendance boo xam ne moo koy enregistré entrée bi. Waaye suñ demee ba mu war a génnaat nag di dem ci ñi nga xam ne ñoo tax ñu indi ko, ñooñu ñoo koy bind, ñooy def autorisation yi, ñooy def bon de sortie yi, ñooy génn équipe yi war a dem yëpp. Kon finance mënta ñàkk ci liggéey bi ñuy def nii. Nga xam ne benn domaine boo xam ne bu ñu bàyyi doo am bon boo bind, administration dañuy signé, finance dañuy signé, intendance dañuy signé, ñu dem mu génn. Loolu tamit ñu am ay ordinateur de base de données yi di ko renseigner waxtu wu nekk, lenn lu nekk seet ndax dem na fa mu war a dem ak lépp, ñu koy topp di ko saytu. Loolu mënta ñàkk ci liggéey bu ñu teg ci yoon. Moo tax kon am na un bureau de contrôle et de vérification. Loolu dafa am ci li ñuy def nii. Lenn lu ñu sàgg na ci wàllu woowu amut, ndax ay mbooloo ko seq, te suñ ko seqee kenn ku nekk waxtu wu nekk war naa gis lu dal xelam, war naa xam ne lii lu jëm barab. Loolu nag nosuñ liggéey moo ko waral. Mu am beneen commission moo xam ne sociale. Commission sociale ñoom seen liggéey, ñi nga xam ne ñoo loru di sakku ndimbal, ñu bari dañuy ñëw fii, ñoo leen di teeru, ñooy wax ak ñoom, ñoo leen di dalal. Am na yoo xam ne sax ñooy jóg demal seen bopp ba xool lañ leen wax, lañ leen déclaré, loolu lépp ñu xool ko. Waaye ndimbali tamit suñ demee war koo joxe, ñoom ñoo koy joxe. Kon ñoom nag mbooloo mu bari lañ, ñetti mbooloo yi kenn ku nekk joxe nga ci ew nit, waaye dañ ko soxlawaat fi mu toll doyut, ndax ndimbal li tàmbal nañ ko séddale naam, waaye dañ soxlawaat mbooloo mu bari moo xam ñoo dem ci gox yëpp mën koo séddale. Les recasements yi, ñi nga xamante ne gis nañ ne barab yañ nekk mënuñu fa nekkate, foo ñu wutal leen feneen, ñoom seen wàll la, ñoo jóg ñoo leen wutal feneen. Gis ngeen ne wallu fi nga xamante ne ñañ fa dalal ay nit, loolu liggéey social li si am solo lool. Soo dalee nit ci barab, waaye lekkam, naanam ak lépp da ci ànd. Kon loolu yaakaar naa ne commission sociale liggéeyam am na solo. Mu am commission technique. Commission technique ñoom li ñu yore ci moto pompe kenn xamul nu mu toll, waaye ñi ngi ci terrain bi, ay équipe lañ def. Ñetti mbooloo yi yëpp dañoo boole seen technicien, boole seen doole, boole seen pompe, boole seen lépp, nekk ci terrain bi di fexe ndox mi nekk ci mbedd yi nuñ ko mën a pomper ba mu deñ, ndox yi nekk ci kër yi nuñ mën a fexe ba mu deñ. Loolu nag liggéey bu yaatu la, ñu ngi ci di ko def waxtu wu nekk, suba, guddi, ngoon, waxtu wu nekk. Day équipe bu dynamique boo xam ne mi ngi ci terrain bi di ko liggéey. Kon loolu tamit muy ab équipe. Ñoom équipe communication muy yéen ñi, li ñuy def day laaj mbooloo mi di ko gis, day laaj mbooloo mi di ko xam, ndax li nga teg sa bët, gisal ko sa bopp, déggal ko sa bopp, yaakaar naa ne dana wuuteeg loo xam ne dana wuuteeg lu wuuteeg loolu. Kon loolu moo tax liggéey bi ngeen def ni tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ngir yéen a ngi dem ci barab yi di wane liggéey yi, di wane ni muy évoluer, di wane ni muy avancé, di wane tamit ñi nga xamante ne murit nangu leen Cheikh Modou Mountakha Mbacké dañ koy wuysee ci woote bi nga xam ne woote na ko. Loolu lu am solo la.
Man maay Baye Alla Niang, bokk ci commission technique kuréelu Junnatu Liman Nazamaawu. Mooy commission bi dem ci nit ñi, maanaam di leen wallu ci ni ñu nekke, ci anam yu nga xam ni lu ñuy xalaat la, lu ñuy solal la, waaye lu ñuy tëral la, boole ko ak i moyen aussi bien logistique, ay machine ak yëf, wante boole ko ak ay nit ñu nga xam ni ñoom ñooy dem pour fekk nit ñi wax dëgg Yàlla ci terrain bi, pour que jafe-jafe yu ñu nekk ñu wallu leen ci. Ni nga xam ne moom la ñuy liggéey nag, kuréel gi nga xam ne mooy wala commission bi nga xam ne mooy commission technique, dañu ko séddale ay pàcc, ndax am na permanence bu nga xam ne moom moo fiy des toujours pour saytu lépp, di lëkkale, di coordonner lépp. Am na secrétariat bu ci nekk bu nga xam ne lépp lu fi ñëw ci ay saytu moo koy kel rapport yeeg expression de besoin yëpp, secrétariat bi moom moo koy def. Waaye am na beneen Commission bu nga xam ni commission de prospection lay doon, sous commission de prospection lay doon, nga xam ni quelquefois fu ñu wootee wala fu ñu wax ni am na lu fa nekk, ñu dem xool ko, gis la fa nekk, maanaam saytu ko, indi ko ci commission bi ba luñ ci war a def comme action rek. Bu boobaa bu ñu ko jàngatee danañ xam lan lañ fa war a demee ak nan lañ fa war a demee wala kañ lañ fa war a demee sax, ndax dañ koy prioriser. Am na tamit beneen commission bu nga xam ni commission de supervision la tudd. Boobu tamit am na nga xam ni ginnaaw action yu nu tëral, wande ginnaaw bu ñu saytoo la fa nekk ci ay demande wala expression de besoin yu nu teg, commission de prospection dana dem saytu loola ba xam naka la loola demee woon, lañ fa yóbbu woon nan la woon, action ya mu am, résultat ya lan la, ak it bu waree am luñ ca war a toftalaat ci ay taxawaay. Ma commission de supervision boobee moo koy indi analyse war ko tegaat ko ba lu ñu war a defaat ñu def. Bu fekkente ne tawféex am na ci aussi, bu boobaa noonu lañ koy yemale, xam ni xëy na lañ cee toppal accompagnement ak yu moom la. Loolu yeneen commission yu nu bokkal kuréel gi nga xam ne mooy commission sociale ak leneen, bu boobaa dañ leen koy transmettre à ce que pour que wax dëgg Yàlla loola ñu mën koo taxaw. Fii mu ne nag ci ni ñuy liggéeyee keroog ba tey, pour départ d'abord ci logistique bi nga xam ne moom la ñu yore. Logistique bi fii mu ne am nañu 130 motopompes de moyen débit yu nga xam ni 60 mètres cube heure la ñuy génne. Am na aussi 27 motopompe ak ay électropompe yu mag yu nga xam ni ñoom maanaam débit yu mag lañu, c'est-à-dire 200 ba 600 mètres cube heure, maanaam danañu ko dégager, danañu ko génne. Yooyu bari na ci zone yu nga xam ne moom lañ ko teg, parce que zone yi gën a stratégique, yi gën a compliqué, il faut que moto pompe yu mag yooyu moo fay nekk, bu nga xam ne day nekk zone fixe stratégique bu nga xam ni moto pompe yu ndaw yeneen yi ma wax nag ñoom la ñuy tasaare ci yeneen zone yi, waaye du tasaare goo nga xam ne dañ leen di éparpiller, déedéet, dañu leen dajale en équipe, ndax 40 équipes yu nga xam ni bés bu Yàlla sàkk danañu déployer sur le terrain ci ay 40 équipes, 40 équipes danañ leen déployer, maanaam ñu dem ci terrain bi jox leen ay moto pompe yu ndaw yooyu mooy yi ma wax, c'est-à-dire de moyen débit, ndax ay 60 mètres cubes la heure dañu ko génne. Yooyu ñooy génne ndox yi nekk ci kër yi, yóbbul ko moto pompe yu mag yi, pour que moto yu pompe yu mag yi man koo jëlee ca gox yooya yóbbu ko ci exutoire yi nga xam ne définir lañ gox yi mu nekk nag. Gox yi tamit yaatu na, ndax yaakaar naa ne dëkk bépp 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 la ñu ko dajale. Masalam fii au niveau de Darou Khoudoss am na yu fi nekk, bokk na ci zone de pompage yi. Guédé zone de pompage la, Soura zone de pompage la, Soura Lo zone de pompage la, Daaru Rahman zone de pompage la, Ndaamaatu gis ngeen na mu meloon, Kër Ñang ku ne xam na na mu mel, yoonu Daaru ku ne xam na na mu mel, Kër Sëñ Son yu bu gii ci ginnaaw moom tamit zone de pompage la, Daaru Minam bokk na ci zone de pompage yi, Xaayira aussi bokk na ci zone de pompage yi, Guy Mbind ci zone de pompage yi la, parce que dëkk bi ci bopp moo bind noonu. Nga dem Gédé ga ca kaw aussi, vraiment ay équipe nga fay dem di dimbali nit ñi pour que ndox yi génne ci biir kër yi. Mais chaque fois bu ñu déployer équipe yooyu tasaare leen, dañu leen di jox oto, joxe carburant bi nga xam ne moo war a ànd ak moto pompe yu ndaw yooyu. Chaque oto danañ ci teg à peu près 5 moto pompe, équipe yooyu yóbbaale ko. Bu ñu demee nag zone de pompage bu ñu nekk, maanaam du genn kër la ñuy pomper, déedéet, kër yi yéen na mu nemee la ñuy dugg ci kër gi, bu ñu ko génnee dem ci geneen kër génne, ñoom fa la ñuy yend. Bu ñu xisee départ fii 8 heures, maanaam ñaari ba la ñuy dellu si fii 19 heures la ñuy fekkaat fii. Am na ci ñu nga xam ni ci yenn zone yu critique yi dañu fa sax continuer, dañuy dem ba 20 heures, 22 heures. Moto pompe yu mag yi moom ñaare dañuy takk bëccëg, maanaam amu ci benn bu nga xam ne dana fay, maanaam aussi bii ñeneen ñi tàng 24 heures sur 24, parce que bu ñu xisee tàkk ñoom ci suba gi nii, maanaam day am équipe yu leen di relayer, bu guddee ñii dañuy wàcc, ñeneen ñi continuer ba le lendemain, ñeneen ñi demaat jël relais bi. Ndax fa ndox mi di wàcc nga xam ne dañu koy draguer ci yeneen ramification yi indil leen ko, ñoom mënuñoo fay. Masalam fii mu ne nii am na benn moto pompe bu nga xam ni dañ ko teg ci zone fi Cheikh Bass dëkke. Moto pompe bu mag a mag la bu nga xam ni dana génne 600 mètres cube heure, dana ko génne. Tuyau refoulement ba ñu ko tegal mat na 1 kilomètre 200. Xam nga xool zone boobu fi ma ko wax ak boo dee seet kër Maam Moom Mourtala, maanaam ci jumaa ji, boo ko dee seet linéaire boobu yëpp dañ ko tegal conduite, et puis conduite bu mag a mag lañ ko tegal pour que zone boobu ma wax yëpp nag la fa wër ndox mu ci nekk ci kër, moto pompe yu mag yi ñoo koy dégager tegal. Kon xam nga foofu moom boobu moto pompe moom mënta fay. Noonu la mel ci boo ñëwoon Guédé ci fi nga xam ni moom la ñuy wax poste courant, foofa ñetti électropompe lañ fa plongé, équipe bu sapeur pompier moo fa nekk ànd ak équipe bu DPG yi.
Moto électropompe yenu teg foofu, boo dee seet mooy électropompe yi gën a mag sax ci dispositif bi ñu teg nii. Et à la place de ces motopompes là aussi, Touba ci kanam quelque chose comme 20 sites yu nga xam ne fenn fu ne moto pompe nga fa, yu nga xam ne ñoom aussi danañ génne 600 mètres cubes, maanaam teg nañu ko. Masalam ginnaaw kër sëñ son yi boobu gii dafa lañ jógee léegi équipe de supervision bi, quatre moto pompe yu mag lañ fa lëkkale. Bu ku xam kër Xaadim Gueye ba ngay ñëw ginnaaw kër sëñ Moustapha Saliou, maanaam mbambum xur la, wante jóge foofu ba ci station MK Excellence bi nekk Daaru Xuddoos, day zone bu mag a mag bu nga xam ne déeg bi fi nekk déegub cosaan la. Déegub cosaan la, ndax ñaari déeg dafa lëkkaloo. Dafa am cosaanul déeg bu nga xam ne dañ naan kimboo, dafa nekk ci geneen wet gi, beneen wet gi fële maanaam xuru ndon di mbambum xur mu nit ña dëkke. Niveau ndox ma ñu fa fekkoon keroog egg na ci presque boo dee toog dana mat 2 mètres, parce que romboon na fenêtre kër yi. Wante fii mu ne nii ak système de pompage ba ñu fa def, fii mu ne nii ñu jóge fa, ndox ma yëpp jóge na fa, kër ya ndox mi génn na depuis keroog bi mu tawee, pour won la efficacité stratégie yi ñuy teg vraiment pour évacuer ndox yi. Loolu doon na benn explication ci système de pompage bi nga xam ni ak prospection bi ñuy def, wante déploiement équipe yi ñuy def ci fii ci commission technique bi nga xam ne dañu leen sant moom situation d'urgence bu ñu war a teg ci ndox mi ci dëkk bi, situation bi def loolu moom ñu taxawee ko. Boo demoon zone bu mel ni Kër Ñang, am na benn bis bu nga xam ni 50 moto pompe la ñu déployé ndoo dakk benn zone pour régler ko, parce que dëkk bi moom ndox mi noonu rek nga ko gënee. Noonu la ñu def Ndaamaatu, noonu la ñu def yoonu Daaru, noonu la ñu def Guy Mbind. Du ñu yóbbu benn moto, déedéet, dañuy yóbbu mbooloo mu bari, yóbbu logistique bu bari, yóbbu moto pompe yu bari ak la leen di asti lépp pour que ñoom ñu yend fa fanaan fa pour régler zone boobu. Noonu la ñuy liggéey.
Maa ngi tudd Abdoul Ahad Bousso, nekk président commission sociale bi nga xam ne moo aju ci kuréel gi ñuy tuddee Junnatun Liman Nazamahu, te Cheikh Mouhamadul Mountakha taxawal ko ngir taxawu ñi nga xam ne dañoo amee jafe-jafe ci wàllu ndox mi. Kuréel gi nag dañ ko nosé mooy dafa am président, am secrétaire général, am secrétaire boo xam ne mooy dox diggante nit ñi ak public bi, mooy en relation avec la public, am itam koo xam ne mooy yor wàllu wér-gu-yaram gi ci yu mel noonu, am itam commission boo xam ne moo yore wàllu recasement yi, mooy ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci fu ñu dëkk, ñu jéem a saytu barab ngir yóbbu leen fa. Bi liggéey bi tàmbalee nag ak léegi, fi seen liggéey mi ngi jëkk a tàmbalee ci ànd ak état bi former benn commission boo xam ne commission de recensement lay doon. Commission de recensement boobu fan yii yëpp mi ngi ci recensement bi ba jàpp nañ ne tey wala suba incha allah dana andi conclusion recensement yi. Recensement bi nag xaw naa takku lool, waaye mënaguñoo jox nombre exact, waaye lu mën a xew daal mat na 10,000 ay borom kër ak lu topp yoo xam ne ñi ngi jot nañ leen recensé. Nombre exact bi nag mënagut a am ndax conclusion bi ñëwagut, waaye lu mën a xew romb nañ 10 000 personnes, 10 000 ménages yoo xam ne rek recensé nañ leen ba pare. Ñooñu ñëpp nag dañuy xool ak li ñu am mu nekk fi naka lañ leen di mën a dimbalee, kenn ku nekk lu muy mën a am. Jafe-jafe yi ne yàgg na ak coono yi taxoon na fan yi ci ginnaaw xooloon nañu 200 nit ñoo xam ne gis nañu ne dañoo sonn lool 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 ba mu ëpp, mënatuñoo xaar. Ñooñu ñu tàmbalee woon ci liggéey bi, jox nañ leen aslëf kenn ku nekk ci ceeb ak diw ak tuuti weccat woo xam ne danañ ci mën a jëfandikoo ngir dimbalee ko nit ñi. Loolu tànn nañ ci 200 nit yoo xam ne joxe nañ ko ci fan yi. 200 itam dañ koo tànn ci dëkk bépp, nekkuñu benn barab, dañ ko séddale ci dëkk bépp. Ni dëkk bi bindoo, ni mu wëree, noonu la ñu ko sélectionné fenn fu nekk ñu tànn fa ab lim rek. Maanaam man tànn nañ ci penku 50, tànn ci sowu 50, tànn Saalum 50, tànn gànnaar 50, muy 200 personnes ñu jox leen liñ leen di jox ngir ñu dimbali ko. Waaye nag liggéey bi dëgg-dëgg daal mënu la sotti te recensement bi ñëwut. Recensement boobu nag jàpp nañ ne tey wala suba incha allah conclusion yi dina ñëw. Su ñëwee la cay topp mooy xool li fi ne, xool it ñi fi ne, li fi ne ak ñi fi ne nan lañ leen di nan lañ koy séddalee, ñu séddalee leen ko. Xool it naka la ñuy def ba kenn ku nekk la nga ca war a am mu agsi ci yow ci nam gën a jàppandee ci yow ba nga xam du la sonal, du sonal it ñi nga xam ne ñooy dem. Ndax xam ngeen ne barab yi bari na ndox, jafe-jafe yi accès ci yenn barab yi jafe na, waaye nag mën nañoo seet ay barab yoo xam ne dana jege nit ñi ñu nekk fa, fexe ba nit ñi mën koo jël si te buñ egsee jot gi yomb ci ñoom. Ñi nga xam ne dañoo jot nañ fee déclaré wu itam ci wàllu wér-gu-yaram ci ay jafe-jafe itam boole nañ leen ak docteur yi. Docteur itam tabarakallahu taxaw nañ ci taxawaay yu rafet ba ñi ci ëpp dem nañ fa, taxawu nañ leen ci seen wàllu wér-gu-yaram. Ñi nga xam ne itam seen kër egg na ci mënatuñ faa nekk itam wutal nañ leen ay barab Ba recasé leen. Képp koo xam ne manifesté wu na te li ñu fi am ci ay kër, incha allahu ñu jox la ca. Fii ñi ngi am lu ñu joxe, ku ñëw te manifesté wu. Tey jii rek recasé nañ ñeenti nit, ñeenti famille yoo xam ne yóbbu nañ leen ci ay barab yu wuute. Te loolu ba mu tàmbalee ba léegi ñoo ngi ci. Yaakaar naa kër wàllu ñëpp dégg nañ ko. Am na itam fële ci kër ci Baye Fall ga beneen site boo xam ne moom itam mbooloo mu bari ña nga fa. Am na itam yeneen barab ci biir dëkk bi yoo xam ne joxe woon nañ ko, yoo xam ne recasé nañ fa ay nit. Liggéey bi daal foofu la tollagoon fi mu nekk nii actuellement. Dëgg-dëgg liggéey bi nag mi ngi ci suñ kanam, mi ngi ci suñ kanam, mooy recensement boobu ñu xool li mu andi ak naka la ñuy jëflante ak ñoom selon nag ci moyens yi nga xam ne moom lañ am.
Man la Cheikh Abdoulaye Mbacke, président commission finance bu Junnatun Liman Nazamahu, di kuréel gi nga xam ne sëriñ bi sos na ko, Cheikh Mamadou Mountakha, te digal leen ñu taxawu ñi nga xam ne dañoo loru ci mbënn mi. Te liggéey boobu mu tàmbalee ci jëfi boppam, mu yëkkati 200 millions joxe te sant murit yëpp ñu mën cee participer. Kon nag ci commission finance boobu ni mu tëddee mooy am nañ juróom-ñeenti membre, ndax ñetti entité yi muy mairie bu Touba ak Hizbut Tarqiyyah ak Touba ca kanam, ku ci ne da nga cay joxe ñetti nit ak xëy na ñi nga xam ne dañu ñëw pour jàpp si ci liggéey bi. Loolu mooy li nga xam ne mooy na commission finance bi tëddee. Ci noonu it lañ séddalikoo, am président wu commission bi, am le secrétaire général ak responsable comptabilité ak itam responsable tout ce qui est argent, moo xam liquide la wala leneen lu mu ci mën a doon, ak képp responsable boo xam ne lépp luy nature ak matériel ci moom lay sooyee, ak ñoo xam ne xëy na ñu ngi ci liggéey bi ci wàllu am njënd loo xam ne dañ koo soxla te yàkkamti ko, ñu mën a fexe nuñ ko mën a amee. Ci noonu itam ni ngeen ko xamee, sëriñ bi moo tàmbalee woon joxe 200 millions jox ko kuréel gi, sant itam ñëpp ñëw jàpp ci, moo xam taalibe, moo xam jullit, moo xam ku dëkk ci réew mi rek, ndax ampleur yàqu-yàqu yi taw bi dafa yaatu lool, dafa am solo, ñi ci loru bari nañ lool. Boo koy seet tey ci recensement yi dem nañu 8000 ménages te pareeguñu, ñi ngi jàpp ne mën naa egg ba 10 000. Ñooñu itam ku leen bëgg a dimbale te bëgg leen a dimbale ci lu leen amal njëriñ, faaw dafa am lu baree bare lu muy laaj. Waaye nag alhamdulilah xel dal na ci, ndax li sëñ bi départ bu am solo la. Bi mu ko defee itam am na ñu am solo ñu ko ci fekk si nu am solo, ndax ni ki mairie bu Touba daal dina yëkkati moom 60 millions jënde ko nature, ni ki ceeb ak diwlin pour jàppe ko ci liggéey bi. Fu mel ni Sonatel itam gis ngeen ne taxawaay bu am solo lañ taxaw, ndax jël nañ plus de 50 millions jënde ko nature diggante ceeb ak diwlin ak suukar, dugge ko ci liggéey bi. Yamuñ ci loolu, waaye génne 15 millions ak waa Orange Money ngir defare ko waañ woo xam ne ñi ñuy sinistré yi nga xam ne dañ leen recasé, 15 millions yooyu foofu lañ nekk leen ko toggale, xëy na ñu def ci jot cee togg diirub 10 fan ngir toggale ko sinistré yi. Ku mel ni Soxna Bali Mountakha itam gis ngeen participation muy 50 tonnes de riz ak ñeneen ak ñeneen. Vraiment ñi participer bari na, xëy na loolu du illay dëgg-dëgg jotaay bi, dañu joxe rek ay échantillon ngir ñu mën cee dégg ni wooteb sëriñ bi falilaahi alhamdu am na ñu am solo ñu ko wuy si ci xeeti am ci xeeti wuy si yin wu ama am solo. Joxe ci beneen bu symbolique bu am solo muy sëriñ Mbaye Sy Mansour, xalifa général de Tidiane, yónnee na démb sëriñ bi 5 millions participer ko ci liggéey bi, sëriñ bi yónnee ko kuréel gi, moom itam loolu lu symbolique la. Waaye itam li ñu soxla woo ci liggéey bi bari na lool. Xaalis am na ci solo ndax daanaka lu bari moo koy doxal, waaye lu mel ni ceeb nit ñi dañ koy yittewoo ndax dund bi jafe na, ñu ci bari seen i dund dafa yàqu seen i kër. Ciment sax am na ñu koy joxe te soxla woon nañ ko. Ni ki carburant aussi commencé nañ, naam sous préfet doté nañu ci lu tolloog 3000 litres, waaye jàpp nañ ne doyut ndax commencé nañ di jënd, ndax am na yeneen ñu ko fekk ay participants, waaye yooyu jeex na ba ñu ngi jënd fi mu ne nii, te day dox bu baax a baax ci liggéey bi, ni ki moto pompe yi nga xam ne nii moo yore liggéey bi ak yeneen yi ni mel muy matériel, moo xam ay auto vidange wala lu mu ci mën a doon rek, liggéey bi soxla woo na ko lool. Ubbi nañ ay compte bancaire, maa ngi li mu mboolem ñi nga xam ne nii am nañ fa ay compte te baax na nit ñi xam ko ngir ku ci bëgg a participer mu mën a jàppante ci yow. Banque islamique mooy compte bi njëkk ubbi te moom la sëriñ bi dugal 200 millions yi. BHS suñu partenaire la, am nañ fa compte. Ecobank am nañ fa compte. Otard Bank am nañ fa compte. BND am nañ fa compte. LBA, NBA aussi ak BCFI am nañ fa compte ak F Bank, yooyu yëpp am nañ fa ay compte. Bu dee monnaie transfert d'argent yi, Wave am nañ fa compte bu am solo ci Junnatun Liman Nazamahu, Orange Money am na, Free Money am na. Yooyu yëpp ay jàppandikaay la yoo xam ne wut nañ ko ngir jàppandala nit ñi nga xam dañoo am yéene participer ci liggéey bi ci ndigalu sëriñ bi, wala sax ngir Yàlla, wala sax ngir humanité, ñu mën a jàppandi ci ñoom, ñu mën a fexe ba mën a jàpp bu baax a baax ci biir liggéey bi. Noonu daal lañ tërali ko. Procédure yi nga xam ne nii ci la ñuy liggéeyee mooy ginnaaw bu ñu organisé, wax nañ leen président, secrétaire, responsable tout ce qui est nature, responsable d'argent, comptabilité ak yee ca aju yëpp, lu ci ne mbooloo seq ko, ñu teg bureau di ci liggéey. Ci noonu it procédure bi ñuy liggéeyee mooy commission yëpp, képp ku ci am loo xam ne yittewu nga ko mu mënta ñàkk ci liggéey bi. Commission yi ni mu tëddee, am nañ cinq commissions. Commission administrative am na, commission sociale, commission technique ak commission communication. Loolu yëpp nag dafa tax commission bu am loo yittewoo ci loo mënta ñàkk, da ngay bind sa expression de besoin jox ko commission administrative, ñu xool ko. Bu ñu gisee ne lu mënu na, lu jaadu la, lu liggéey bi mënta ñàkk def la, ñu jox ko kilifa yi, mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci bopp liggéey bi, coordination bi. Buñ ko validé, jox ko commission finance. Commission finance itam ci anam yooyu lay génnee. Dina bind, da ngay indi li nga xam ne moom nga jëlee ci administration bi bañ validé ko, nga jox ñu, ñu sukkandiku ci loolu bind bon jox la. Moo xam bu dee xaalis la, bon boobu dañ koy bind, yow mi ko war a récupérer nga signé ci, ñu bàyyee ko fa, moom mooy dem comptabilité. Bu dee xaalis bu ñu lay jox la, ñu jox la ko. Bu dee nature la itam, noonu lañ la koy joxe, mu am trace, yow nga am ko. Loolu it mooy dem comptabilité. Tax na waxtu wu mu mën a doon, bu ñu soxlaa xam exactement fan la yëf yi toll, mooy lan moo fi duggagun lépp bañ tàmbalee ba léegi, dañ koy mën a xam, mën koo joxe. Mi ngi nii ci kayit yi ma yor. Lan moo fi génnagun dañ koy xam. Bu ñu demee ci détail, mën nañ laa wax lu ci ne it fan la dugg ci biir liggéey bi. Ci ndimbalul Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, organisation bi xawul woon a yomb, ndax entité la boo xam ne dañ ko doon soog a créer entité bi pour ànd liggéey. Loolu ab liggéey la woon, waaye ci ndimbalul Yàlla ak sunu taalibeek ak pas-pasu liggéeyal Sëñ Tuubaa, jàppandi na ba lépp tegu na ci yoon woo xam ne tey jii, waxuma la lii, waaye leneen lu dul lii buñ ko jëloon muy lu rëy rëy dénk ko kuréel gi, mën na koo doxal ci lu dul benn jafe-jafe.
Maa ngi tudd Sëñ Cheikh Mbacke, di doom ci Serigne Moustapha mu Serigne Massamba Mbacke, jiite commission communication bi. Commission communication dafa transversale, mooy lu beneen commission di liggéey, ñun ñoo ko war di tasaare. Moo tax ñu ne nañ ko tëgg tëggin woo xam ne dañuy am fépp accès. Tax ñu taxawal ko, mu am li ñuy wax président, mooy ko nekk ca bopp ba, nga xam ne décision yi bu ñu àggee ci décision finale bi moo ci décidé ñu avancé ci buñ ci amee consensus. Am itam ku ñuy wax coordinateur, am ay équipe muy cadreur yi, am ay rapporteur, am itam ay équipe yoo xam ne ñooy dem ci terrain bi di jëli image yi di indi pour ñu koy mën a distribuer. Junatun bi mu sosoog léegi matagul 10 fan wala ci lay yem, te fépp ci àdduna bi ñu ngi ko fay dégg, fépp ci àdduna bi ñu ngi participer di ñëw. Kon war ngaa xam ne commission communication ñi ngi am lu ñuy liggéey. Loolu nag weesuwut li ñuy def, ñu koy vulgariser ba ñëpp di ci am vision bu claire, bu leer, waaye itam di dégg liñ leen di expliquer. Mooy li nga xam ne nit ñaa ngi ko fi indi, ñi ngi koy wax, nit ñi di ko dégg, ñu koy filmer, nit ñi di ko gis. Li nga xam ne nit ñaa ngi ko fi jëlee itam, li nga xam ne nit ñaa ngi ko fi jëlee itam, ñi ngi koy booleeg ay équipe ñu dem. Bu ñu demee ñuy gis nit ñi, ndimbal yi leen di defal, fan lañ leen koy defal ak ñi ñuy tuxal yëpp, ñu ngi koy filmer di ko tas ci plateforme yi, waaye di ko tas ci rajo yi ak télé yi. Looloo waral ba ñu commencé ak léegi defegoon nañ fi lu ëpp 35 PAD yoo xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ñu ngi ci site internet yi, waaye ñu ngi ci télé yi di daw. Moo tax li nga xam ne xëy nañ def ko, bu ngoonee ñu monté ko, buñ xëyee tasaare ko àdduna bi, fu waay toll xam ne Junatun Liman Nazamaho def na lii démb. Foofu lañ toll ci wàllu diffusion yi. Dañoo tànn 13 rajo local yoo xam ne dañ leen defal spot 1 minute 30, séddale leen ko, ñu koy jàllale quatre passages par jour, rajo bu ci nekk. Informer nit ñi ci numéro vert bi mooy 800 00 44 44. Site internet yi jël nañ ci lu mat 22 sites yoo xam ne ñi ngi ci région bi, di leen jox, boole leen ci benn groupe boo xam ne PAD bu ñu def fa lañ koy dugal, ñoom ñu jël ko man ko diffuser. Sunu ay partenaires la yoo xam ne ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax ay jàmbaar lañ ci liggéey bi. Ba ñu tàmbalee ba léegi, avant ñu leen di regrouper, kenn ku ci nekk yaa ngi doon liggéey ci sa yoonu bopp.
Waaye nag pour comme dañoo yor commission communication, ñu bëgg lépp tegu ci harmonie, moo tax ñu boole leen ñoom ñëpp, dugal leen ci benn groupe, ne leen lépp loo xam ne produire nañ ko ba mu officiel, nga xam ne Junnatun moo joxe ndigal ci mu génn, danañ ko dugal ci groupe bi. Kenn ku ci ne ci ñoom récupéré ko, boo ko récupéré dugal ko ci sa site, exploité ko comme say lecteur ak say téléspectateur man ko suivre. Donc noonu la ñuy liggéey ak ñoom. Lépp luñ xëyee di def ba ngoon, bu ngoonee dinañ def journal du jour boo xam ne dina jàll ci plateforme yi, jàll ci site internet yi, jàll ci télé yi, ba àdduna bépp xam ne Junnatun liman nasamaho ñi ngi dimbale nit ñi, waaye fii lañ toll, ba ki nga xam ne itam laalu ko waaye muy toog di suivre information yi, mu mën a xam activité bi ñu def fan la.
وجنة لسالك مريد وجنة عن هالك.